Biir.
Concertation.
Man toujours, man concertation toujours dama siy d'accord. Lépp lu indi waxtaan, ay dialogue, ay concertation, man dama siy d'accord. Parce que saa boo leen toogee si table rek, mooy que ne di ngeen fa waxante dëgg. Mooy que ne gis naa kat, xam nga, Père Moustapha nekk, xam nga, tey ji juum na, ma jëm ko jubbanti. Foofu ngeen di, xam nga, laver, xam nga les linges sales. Comprendre nga?
Merci.
Waaw, ba tax na ma loolu noonu dama siy d'accord daal.
Merci beaucoup Abdou Guèye. Sa gis-gis si wàllu yu ni mel, ndax jàpp nga ne tey lii dina régler vraiment situation yi nga xamante ne nii entreprise de presse ñu ngi koy jànkonteel, mais aussi problème interne bi nga xamante ne nii aussi presse bi daal dina koy am?
Waaw, xam nga, c'est-à-dire que concertation baax na, mais ñan ñooy concerté wu? Ndax presse bi ñoom ñooy concerté wu seen biir, wala ñoom ñooy concerté wu ak gouvernement bi?
Ñoom ñooy concerté wu ak ñi ngànk wàllum communication bi.
C'est très
gouvernement bi, oui.
Ah.
Ak gouvernement bi la.
Oui.
C'est très important. Xam nga lu waral loolu? Gis nga, bu fekkoon bi ñuy bëgg tëj Public SN, dañu ko réussir, du ñu concerté wu. Wax naa ko fi fii ci même chaîne bi, ma ne presse bi dañoo Pastef dañ leen wax ne leen aal leen ma yet ma dóor ko sama mbaam. Ngeen aal ko yet mu dóoree leen ko. Mooy presse bi ñoo dooleel Pastef ba pare Pastef xeex leen. Xam nga fu ma ko teg? Pastef tant que saa bu wootee concertation rek, c'est parce que mi ngi faible. Boo xoolee de 2021 à 2023, Pastef ñi ngi puissant ci espace politique bi. Boobu nanguwuñu waxtaan, nanguwuñu ku leen sax jéem a woo ci ay taabalu waxtaan. Kañ la ñu waxtaan? Bi ñu demee ba ay seeni membre Pastef ñi ëpp doole ci Pastef ñu tëj leen kaso, après ci la ñu wax ne waxtaan nañu ak kii, nu mu tudd, nguur gi fi nekkoon. Ba Bassirou Diomaye Faye, le président de la République, génnoon wax ne moom moo woo wax jéem a jaar ci Amadou Sall pour waxtaan ak papaam. Mais bu fekkoon 2021 ba 2023 dañ leen ne kaay leen waxtaan, nanguwuñu ko. Presse bi, il faut que ñu xam ne Pastef du ñu leen woo waxtaan mukk tant que ñoom faible luñu. Tant que ñi ngi nekk ci position fort, soxlawuñu waxtaan. Presse bi bu ñuy dem nañu yóbbaale loolu. Beneen bi mooy article 8 de la constitution. Bi muy wax ci liberté yi, dafa am ñaari mbir yu ma ci jàngat. Dafa wax liberté de la presse. Kon presse dañu war a am liberté. Mais dafa ci droit yi, dafa wax droit au travail. Kon ci article 8 rek damay wax ne am na ñaari mbir yoo xamante ne gouvernement bi war nañ ko bàyyi xel ci presse bi. Mooy boo tëjee presse, xañ nga nit liggéey. Boo tëjee nit presse aussi, liberté d'expression yaa ngi koy jéem a yaa ngi jéem a fexe naka nga koy restreindre. Te ñaar yooyu noonu yëpp àndul ak constitution. Man yàgg naa ko wax que ne régime bi, il faut que ñu fexe leen tàggat leen pour que ñuy dem lire constitution du Sénégal, parce que moo ñu féete kaw ñun ñëpp. Bu fekkee defee nañ ko noonu rek, du ñu am problème. Mais malheureusement, lan lañ fi gis mooy ñoom dañuy dem ba sentir faible door a wax nit ñi kaay leen ñu waxtaan. Gis nga, waxtaan moo jiitu. Dañu waroon wax presse bi kaay leen ñu waxtaan. Bu ñu boo leen woowee ñu waxtaan, boo leen gisee ne effectivement presse bii kat ñëw na, d'accordu leen ci ligne éditoriale am, ngeen ne ko attends, lii doxee wala kii changé ko. Bu bañee wala bu dëgëree bopp, nga tëj ko. Mais yow kañ nga woote waxtaan? Da ngaa xëy jël ay mesures yoo xamante ne ñëpp bi ñuy wax ne sa mesures yi baaxul, da ngaa taxaw ci logique bi nga nekkoon. Il a fallu que Public SN yóbbu la Cour suprême, Cour suprême daan la, nga door a woo presse bi waxtaan. Gis nga, nañu woo, dañuy wax leen benn affaire. Li ma gëmoon dès le début, loolu laa gëm ba léegi. Pastef du parti politique bu nit ñi di waxtaanal. Képp kuy waxtaan ak moom, jàppal ne yaa ngi perte sa temps. Yaa ngi perte sa crédibilité. Mais ñoom li ñu bëgg def, loolu la ñuy def. Ñi ñu bëgg ñu wax, ñoom la ñuy wax. En tout cas loolu moom di ci massawu ñenn ci presse bi, parce que am na ñoo xamante ne vraiment ñi ngi koy doxal. Mais nag li may wax rek, bu ñu am na benn presse boo am na benn nu mu tudd, benn médium boo xamante ne waa ji voix rek ngay dégg, te sax dafa truqué voix o. Bu ñu demee ba mën a wax ne te moo jàngal Sénégalais yi naka la ñuy defaree cocktail molotov, bu ñu demee ba mën a jox presse boobu licence.
Mu conforme ak sart yi rek, ñu war kaa mën a jox yeneen. En tout cas mu ngi noonu. Merci beaucoup doyen. Très rapidement nga joxe sa commentaire par rapport ak Procureur bi nga xamante ne ni démb moom Moustapha Diakhaté devant la barre. Lim sàkku mooy 6 mois dont 3 mois de ferme si wàllu yi nga xamante ne nii moom lañ koy toppee. Gis nañ nag li nga xamante ne nii moom moo xew si dossier bi yëpp, ñu bëri jàpp ko ne bon, jarul woon dossier, jarul woon convocation. Tey jii nii ñu nekk loo xamante ne nii ab requis la, procureur bi moom moo ko sàkku. Tey ban commentaire nga si def, donte sax verdict bi le 2 juillet la war a génn?
Waaw, man pour man dama jàpp rek ni épreuve supplémentaire la rek bu ñuy teg ci kaw Moustapha Diakhaté. Ndax lu tax ñu def ko épreuve supplémentaire, yaakaar naa ni nag waroon nañu ak légère affaire bi ni mu woyefee. Accusation bi ni mu woyefee. Nga xam ni dafa jëm ci benn mot, du sax affaire fondamentalement affaire ni ma ko comprendre. Du sax rek affaire protocole bi dañ ko war a respecter ak yu demee noonu moom moo tax. Mais surtout les gens insistent sur le mot gougnafier. Yaakaar naa ni man dama jàpp ni d'abord gougnafier, su fekkee ni yow jàpp nga ni doo gougnafier, bu ñu la waxee gougnafier warulaa metti. Képp ku ñu wax gougnafier mu metti la rek, da nga nekk ci posture gougnafier. Mais en réalité Moustapha Diakhaté, loolu mu wax weesuwul Samba Sula Bali ci wolof, te adressé wu ko aussi président de la République. Parce que ku nekk xam na ni président de la République, il est dans son rôle de chef de l'État. Ku jëw yaa ko fekk si ci fi mu war a nekk. Ku ñu reproché ni da nga waroon nekk ci ginnaawam wala ñooñu lay wax ñi nekk ci waroon nekk ci ginnaawam te nekkuñu ci ginnaawam. Mais moom fa mu war a nekk ma nga fa nekk. Mooy taxaw ci tapis bi, jiitu ca kanam, ñëpp war a topp ci ginnaawam. Muy loo xam ni du sa personne moo tax, en personne am moom en tant que Jom Bassirou Faye moo tax ñu teg ko ko, mais en tant que chef de l'État du Sénégal.
Institution.
Et donc mu leen di rappeler à l'ordre. Naka la ko waxee, naka la ko waxewul, amul benn importance pour man. Mooy jàngat bañ ca waroon def ñoom, xam ni li mu leen wax dëgg la, jox na leen leçon ci dara. Ay gan lañu ci pouvoir, xamuñu ci dara, ñu respecté loolu. Mais le mot gougnafier ba mu ci teg, moom la ñu bëgg jël wékk ko ci ni dafa tooñ président de la République.
Oui, président.
Parce que président rek la mën a tooñ ci yoon, devant, aux yeux de la loi, dans suñu charte réew, suñu code, li mu wax.
Offense moom rek la mën a.
Offense boobu moom rek la mën a dal. Tant que loolu changé wuñ ko ci suñu charte réew, législation le man kan sax législateur bi changé wu ko, loolu kenn mënu ko dindi ni président moom rek moom la ñu mën a offensé, n'est-ce pas? Et moom li mu wax visé wul président de la République. Man yaakaar naa ni même ñi koy plaider sax, loolu waroon nañ ci insister que ni visé wul président, parce que président fa mu nekk place am la, ku ko fa fekk yaa ko fa fekk. Ña nga xam ne ñoo waroon nekk ca gannaawam te nekkuñ ci gannaawam, xëy na ñooñ ñoo mënoon wax loolu. Te loolu normalement buñ ko doon wax ni dañ leen tooñ, dañu war a jaar fa nga xamee ni ñëpp fa la ñuy jaar. Sénégalais yëpp fa la ñuy jaar. Te yaakaar naa ni aussi jot na nag Sénégal pour que même le président de la République, offense au chef de l'État ñu dindi ko. Bu fekkee moom dafa sentir que ni nit daf ko offensé, mu yem ak Sénégal, parce que nous naissons tous égaux devant la loi.
Merci, oui.
Nous sommes tous des Sénégalais de même dignité. Donc normalement loolu bu fekkoon ñoom topp nañu seen logique ak lañ doon woote démb ak bërki démb par rapport à l'article 254, foog naa la, ak l'article 80.
Oui, buy réprimer.
Normalement waroon nañu ñoom sax rus taxaw di yóbbu nit ci kanamu yoon pour délit d'opinion.
Merci beaucoup.
Donc Moustapha, bu fekkee ni le but escompté, c'est de le ployer, lem ko, damm ko wala noppiloo ko, C'est peine perdue.
te xam ne du jàll. Merci beaucoup.
Moustapha, Moustapha, wax naa la ko fii, waxati la ko fii, peut-être yéen xamu leen réewum Sénégal nu mu tëddee des profondeurs, ndax Sénégal dañu jël histoire, dañu jël taarix ak mboor tekk de côté, alors que nit ki pour nga mën a envisager sa ëllëg sax, il faut nga xam sa démb, xam sa tey.
Merci beaucoup.
Te Moustapha dafa bokk ci askan bu ñuy wooyee maanaam nu ñu koy xati, waa Cilmaxa Mbaaxol, waa Mbaaxol Mbaaxol la.
Mbaaxol.
C'est des gens yoo xam ni c'est des traditions de diine ak courage.
Bañkat.
Ak bañkat.
Moustapha Diakhaté, luñ ko mën a def tey, bu ëllëgee dinañu gis lu raw ci lu nga xam ne moom dama leen koy def.
Merci beaucoup.
Donc loolu amul njëriñ.
Merci beaucoup.
Bàyyi woon ko mu dem nag, par exemple.
Jërëjëf.
Bàyyi woon ko mu dem këram ba le 2 juillet bi ñuy wax, ñu ñëw àtte ko, bàyyi ko mu dem ñibbi këram. Yaakaar naa ni loolu moo doon lu xam ni Sénégalais yi dinañ ko rafetlu.
moo gënoon Merci beaucoup.
Mais tey mag mu am 70 at ci kaso bi ci ay waxu kesaw kesaw kejaw kejaw. Vraiment kenn rafetlu ko, ñaawlu nañ ko trop.
Merci beaucoup. Allez-y.